Mbay tës bi nag yaa koy atte tey. Waa jëkkëram a ko dóor be. Ndax kër papam la demoon. Omar Kaba, 12 ans la am, doomu Boubacar ak Ami Silla, dafa réer depuis dimanche vers 10 heures, Kër Massar, 77 291 38 05.
Dooli jàmm.
Xale bu jigéen bi, kër papam moo am xew. Doomu baayam di xew. Mu dem fa. Nekk ca togg ma ak ñoom seen. Ba benn heure bi xale ñëw ne ko wuyul Mambay mooy sa borom kër. Mu dem wuyu, ñu dem ba ca ruq ba rek mbéj ma dal teel.
Ëpp na.
Ah bon?
Xale bi daa wannu lor ba diis.
Ah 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 ah, dégg nga.
Ñu dem, ñu ko gis dem ca xew ma, wax ko rakk ja, rakk ju góor ja, mu daw dem xëqanteeg Mambay. Terewul Mambay ba mu àndeek soxna sa kër ga, ah, dóor na ko nag.
Dóor.
Dóor na ko nag.
Ba ci woon na lor gi tamit.
Dóor na ko nag moom. Dóor na ko de. Yaay ji nag nee na kalaame nañ yoon. Ndax dóor yi nag du yoon.
Mais góor nan la mën a tiimee jigéen
Déjà ko woon na lor sax kenn du ko laal.
Dóor na ko de.
Loolu déjà erreur bi njëkk la. Mooy sa jabaroo.
Jigéen sax kenn du ko dóor.
Loolu erreur bi njëkk bi sax.
nan lay tiimee même sax bu wan
Erreur bu njëkk bi mooy dóor jigéen. Ba ca des mooy dóor ku wan lor.
Waaw, dóor kenn du ko Loolu délit la laa bëgg wax sax, war na lor moo nga dóor ko délit la.
Attention, am na góor ñu ñuy dóor de.
Nag.
Non, am na association des maris battus.
Waaw, am na góor ñu ñuy dóor comme jigéen ñi de.
Ndeysaan.
Xamoo lool?
Déedéet.
Am na góor.
Mbay ma soo xam ne am na association des maris battus.
Waaw.
Non, xam am na.
Man nag su ma xamee dañ may dóor du ma la takk.
Mais tamit jigéen nan lay tiimee borom kër?
Am na.
Xanaa borom kër ga moom it daa xaw tabarkàlla.
Am na.
Am na di.
Ñuy dóor de.
Am na ñoo xam ne ñemewu Xam naa ci kenn mës ak karagal jabar ji.
Toog leen fii duñ.
Nga ni?
Bu ko yónnee, boo ko xojee ci koñ bi dana laan dama yàkkamte ndey sufee ma yónni.
Très bien, dafa jonge rek, dafa jonge, dafa jonge.
Da koy dóor nga naan yónni.
Non, kooku dafa jonge rek.
Koo ragal.
Dafa jonge.
Chim, ñu déglu tës bi.
Ñu déglu ko ñëw.
Waaw, dama ne. Moom daa moom sama doom moom daa ñëwoon kër papaam ngénte keroog dimanche.
Sa doom bu lan?
Sama doom bu jigéen. Bi ngay wax. Bi ngay wax dafa ko bu fekk na numéro bi ñu la jox moom ngay wootee nii.
Waa aca rek, comme yow loo ci xam nee nga yow yaay yaayam. Ay leer rek lañ bëgg pour mu leer, histoire am na wala amul?
Waaw, léegi moom laa leen di moom laa wax, dama ne la dafa ñëwoon keroog dimanche kër papaam ji. Ma magi doomu baayam ju góor mu doon ngénte ci kër papaam. Léegi nag bi nekk ci ngénte li moom ay doomu baayam ñu togg reer ba suur des ci. Léegi xam nga li fi jigéen moom ñun ñoo ngi ci ñoo ngi joxe foofu ay kii ay ndawtal yooyu.
Yëkkati kàddu gi, waaw.
Ñu ngi joxe ay ndawtal. Léegi ndekete jëkkër ji moom ñëw na ci buntu kër bi. Ci kër gi fekk seen ko kër baayam.
Fekk xale bu jigéen bi dafa jóge woon këram ñëw kër papaam.
Waaw, ñëw ngénte keroog dimanche.
Ci doom ngéntel doomu baayam.
Ñoo go waaw, ñu waaw ci jiital doomu baayam. Léegi bu ñu ko defee moom mu dikk ci buntu kër bi.
Jëkkër ji.
Mu waaw, jëkkër ji ñëw ci kër gi.
Sa jëkkëru doom ji.
Waaw, sama jëkkëri doom.
Doom bu jigéen bi.
Waaw. Léegi bu mu ko def, léegi bu mu ko defee daal dikk daal di fekk ab xale ci buntu kër bi. Mu ne ko léegi, mu ne ko dugal ci biir wol wol. Bi mu dugg ci biir daal di dem na ko mu dikk ne ko kaay wuyu ab garaa. Ndey daal di génn, bi mu génnee fekk bi mu génnee daal di taxaw daal na ko yow doomi nangam taan sa ndey li nga doon, yow nga nekk ci heure bi taxaw, heure bi nekk nga nekk ci ngénte ba heure bi. Léegi bi mu defee noonu ñun xam nga ñun yëguñu ci dara de. Léegi bi mu defee noonu daal di man dégg naa bi kii ana sa yaay ceeb bi laa bëgg jël, damaa bëgg jël sama yére xam man damaa sax booba day Reeree ah bëgg damaa yaakaar ne bu reeree ma day ñibbi, nekk booba jëkkër ji wax naa loolu jëkkër ñu xamu ci dara.
Daa bëggoon a ñibbi.
Léegi nag
Xanaa moom bi muy dem tàggoowul.
Ah, tàggu na jëkkër ji kay.
Tàggu na ko ba ne ko damay dem ngénte sama ngéntel doom baay.
Waaw.
Léegi Léegi bi mu ñëwee saaga ko ne ko léegi yow lu tax nga toog ci heure bii, toog fi ba heure bii, lu ko sa doom ji jigéen ji wax?
tàggu na ko. Di taxawaal ci ngénte li ba heure bi nga nekk ci àll bi taxawaal ba heure bii.
Léegi lu ko sa doom ji wax?
Moom waxu ko dara. Moom xam nga dafa ragal, waxu ko dara.
Daa dugaat ci biir kër gi.
Waaw, bi noonu ba mu saa doon daan neen duggaat ba mu duggaat ci kër gi sax yóbbu ko neen ba mu dikkee man dégg naa mu laaj ceeb bi. Léegi moom duggaat ci kër gi, ki nga xam ne moo yor ceeb bi moom daa dem marché gi mu daal di wëcc yére bi. Bu mu wëccee yére moom ki nga xam ne néegam la suñu ko moo ko aal sax abbaay bi mu sol. Léegi saa doom daal di génn daal di jël leen moom.
Ñibbi.
Bi mu jëlee moom bi mu làqar bi ko koñ bi. Pes na ko.
Kan la jiitaloon?
Jabar ji la gisal.
Ah, jëkkër ji moo ko jiital bi ñu làqal ko koñ mu pes ko.
Mu pes ko. Léegi sama seex bi nga xam ne xale bu ndaw la. Bi mu génn ci buntu kër bi garaa yi fi toog ñu ne ko waa yow kii mu ne ko mu ne waa kii jiital ndey est-ce que nit la? Nee na xaaral mu ne ko boo dawee kay jàdd ko ndëg leen seen. Mu ba mu dawee jàdd ko jàdd ko seen mu ne ko kee da jëkkër mu daal ko yow yaa nankantaan sa ndey lu tax nga dikk ci kër gi di MR di saaga ak di ko ak di ko dóor.
Kan moo ko wax loolu?
Sama seex bi xale bu ndaw la moo ko saaga, moo delluwaat saaga jëkkër ji.
Sama seex yi mu daan ne ñeen ba daan ne ko li loxo yi daan ko tey loxo yi daan ko aw maag yow wax. Daa dem.
Ku wax loolu?
Ba mu demee.
Jëkkëru sa doom ju jigéen ji.
Waaw, moo def ni loxo yi benn sama doom ji bi mu defee noonu. Xool jabar ji de. Dafa daal di jiitu, jabar ji topp ci. Mu dem ba yegg. Léegi ba mu yeggee ñu yekk reer yi. Ki nga xam ne mooy taawu papa bu jigéen. Ki nga xam ne moom ñoo bokk baay. Waaw, mu daan ne ma yaay mu ci aal ma bool. Ma ne ko looy doy bool? Mu ne may reer. Ma ne ko ah fooli bu ko tibbal reer. Mu ne ma reer bi ko ni ci li nekkoon ba suur des ci. Ñun xamuñu kañ la ñibbi. Daañ ko may reer. Léegi bi ñu ko mayee reer bi. Léegi ma ne ko fooli bu yóbbu reer, mu danaa yóbbu reer bi. Nekk moom nekkate yónni na moom it ki nga xam ne moom la bokkal baay.
Pour mu yóbbu sa doom ji reer këram.
Waaw, ci kër mu ànd ak kii de ñëw tëj kenn ndax maanaam dóor jigéen dañ ko interdit. Xanaa moom dóor na jabar, xam naa jabar dafa wax na lool. Léegi bu fekk da leen yóbbu wit convocation. Léegi nag léegi kon ñu daan kon kenn ku ne nañ jël seen numéro. Moom sax sama doom bi numéro bi mu joxe woon. Numéro téléphone am la ma laaj jëkkër ji. Léegi ba mu waxee mu ne ko téléphone bi kat ñu ngi nii, sama borom kër moo ko yor. Nee na kooku daan na ko loolu ci dara, jox ñu numéro bi nag. Ndey gi ñu leen ah yoruma numéro bi de. Ñu ne ko jox ñu numéro bi. Léegi nag numéro bi ba ma dikkee bëgg a jëliwaat puce bi ndax bañ bu ñu waa di woo du ñu jot. Léegi ba ma yegg dañoo dagg puce bi. Waaw, léegi nag moom maa ngi toog di déglu nag.
Yéen ngi déglu yoon.
Waaw, ba xam.
Léegi lu ngeen di sàkku?
Ah.
Lu ngeen di sàkku ci yoon?
Ah, xanaa kay moom maanaam xanaa lu ñuy woon may rek. Waaw. Loolu daal li ndax moom wax dëgg yàlla moom mun njëkk a convocation.
Mbir mi ñaaw na de.
Ah, metti na lool.
Foofu rek loolu rek amul fenn fu mu ko gaañ.
Ah.
Amul fenn fu mu ko gaañ.
Loxo bi da xawoon naa deretal moom rek, loxo bi xawoon naa deretal moom, xawoon naa deretal. Waaw, xawoon naa deretal.
Léegi ana sa doom bi?
Ñu ngi fi. Waaw.
Léegi loo ci yokkaat rek?
Man kay ah lu yokk bi kay xanaa muy lool dong nag. Waaw.
Baax na, waaw.
Waaw. Léegi keroog bu ñu may woo sax ndax fekk maanaam sama mag borom kër gi soxnaam nelaw. Ko tey Baxdaad. Waaw, dafa nelaw. Bàyyi Amadou Lo daan may woo, daan na ma kookal la. Ma ne salaamaaleykum, mu ne ma maaleykum salaam. Ma ne ko la, mu ne ma mën a Amadou Lo, ku ñuy wax Amadou suñ moo leen wit convocation. Ma ne ka ñu de dañoo am suñ mujj pétrole wu gaañ, waaye nag dëwuñu. Ban essayé wax ko borom ki nga xam ne moom la jabaram gaañ la, xanaa mu yónnee leen convocation, dem leen wuy.
Sa doom joog léegi nu muy ëmbee dóor yi, nan la koy dunde fi ne nii? Mbaar andul ko benn problème ci ëmbam bi?
Ah, fi mu toll de léeg-léeg de biir bi da koy dikkal muy metti moom, léeg-léeg de biir bi nee na day metti moom. Waaye dem nañ hôpital ba bindal nañ ko ay garab. Waaw, bindal nañ ko ay garab moom. Waaye
léegi dem ngeen, léegi dem ngeen ci yoon.
Léegi moom laa léegi laa mu daan ñu woo guy mbindu. Ba ñu woo guy mbind. Léegi ñu ànd ak booy yi, léegi moom ba mu yeggee moom góor si neen moom waa guy mbind ni ko li ko attee. Nee na moom ñuy ko ndax nee na daa bëgg a tëj, daa bëgg a tëj booy yi. Léegi waaw dañoo njëkk a woo. Léegi ñu ne léegi gone yi ñu àndal woon ba ngeen yóbbu reer bi, ñu ne ñett nit lañu àndal, ñu ne ñooñu dañ leen joxaat.
Man de way naa laay yow de dem nga bay ma.
Foofa na nee nañ.
Waaw.
Ndaw si dafa dem te tàggoowul.
Moo tooñ.
Moo tooñ de, waaye dóor yar mën nañu.
Xoolal, dama xam réponse am te laajaguma ko laaj bi.
Même bu tooñee itam, sanction bi du ay dóor.
Moo tooñ.
Loolu dinañ si ñëw après.
Moo tooñ.
Mais foofu même bu tooñee, dóor moom mën naa ñàkk.
Déedéet, déedéet.
Dóor moom
Léegi
dama ne la booy dem boo amee borom kër.
Dëgg la.
Di génn di dem.
Loolu ñëpp D'accord nañu.
foo war a dem da nga war a tàgg.
Non, affaire bi dañ koy may mbay nag, affaire bi dañ koy teg, man jigéen laa nag.
Waaw.
Mais dañ koy teg point par point. Waxu ñëwagun ci dóor bi.
Waaw, foofu moom foofu loolu
dóor bi moom kaso nga jëm, kaso la jëm.
Waaw, loolu moom d'accord nañu.
Dem kaso de.
Non, ñoo ngi ñëw, nañ ko benn par benn rek.
Du ma fa dem de.
Doo du fa dem.
Du ma fa dem.
Ndax la?
Pourquoi may dem kaso?
Ndax doo da nga dóor jigéen?
Wérul.
Dóor jigéen la.
Góor bu dóor moroomu góoram ba gaañ ko sax kaso nga jëm.
Jigéen wérul.
Jigéen nañ fii.
Jigéenu wérul.
Suba ngoon guddeeg bëccëg ña nga seen biir kër ya toog.
Dóorul Dóorul jigéen kese de.
Dañ leen porté wul plainte.
Dóorul jigéen kese de. Jigéen wérul la dóor.
Waaye nee na
Ñu porté plainte teguñu ko fenn.
Eh.
Jëkkër ji dafa am droit ci jabaram.
Droit ba droit dóor ko.
Wedduñu droit.
Déedéet, eggul foofu.
S'il faut corriger, il faut prendre le bâton et corriger la dame.
Yow maa yow
Dama ne foofu nañ waxante dëgg.
Foofu na maa yow duñu egg foofu, dama ne.
Yow féministe nga parce que xam naa ne foofu nga jëm.
Man féministe laa.
Foofu jigéenu wérul.
Nee nga féministe laa.
Jigéenu Dóorul jigéen kese de.
Ma may ma rek Nee nga féministe laa.
Dama ne la, munoo leen ci wax ba lay soxna.
Mais dama njëkk man dama njëkk ne jigéen laa. Mais nan teg mbir mi ci table bi waxtaane ko.
Moom
Maanaam nga dem te tàggoowoo déjà pour commencer.
Du yoon moom.
Xam nga du yoon.
Ñun ñëpp d'accord nañ ne D'accord nañ du yoon.
Léegi dama nangu loolu. Léegi nag bul ma jiitu ci sama mbaar. Dama ne la.
Bu ma jiitu sama mbaar.
Déedéet.
Parce que xam naa ne féministe nga fa nga jëm.
Ñëwagul ci dóor bi.
Léegi bàyyi ko mu daaneel, après nga jël.
Naan waaw léeg-léeg laa moo tax ma jiitu.
Waa léegi bàyyi ko mu daaneel, après yow nga jël.
Fi mu ne dañoo jàkkaarloo ma ak yow.
Waaw, dinañ jàkkaarloo.
Te fi mu ne loo bax rek Dama koy ngeer ci kàttanu borom bi.
Waa léegi.
Maa la mën, maa la ëpp doole, gën la féete xale.
Gannaaw yaa mën a ngeer.
Ah, Mbay, waxal.
Mais moom point bi mu wax.
Yow troisième âge nga.
Ah.
Te may sot.
Mbay day sot.
Mais moom point bi mu wax, ñun ñëpp d'accord nañ ci.
Yow troisième âge
Point bi mu wax, ñun ñëpp d'accord nañ ci, du yoon.
Mbay, génn te tàggoo sa borom kër.
Guèye, jox ma conseil Sama tànk bi day metti. Dama ne la.
D'accord nañu, du yoon.
Du yoon.
Mbay Karim, nga ni.
Génn tàggoo.
Ma ne génn tàggoo sa borom kër teguwul fenn.
Man loolu foofa na.
Loolu moom du yoon moom.
Laa bëgg.
Non, déglu ma ak mantu rek yow mi. Affaire féminisme la fiy indi.
Loolu moom du yoon.
Bismillah.
Te loolu du fi tegu.
Maa ngi yow tey du yomb de.
Waaw.
Mais dóor yet du yoon.
Ku faral man rek nee ma yow laa faral. Ku farul ak man nag nee ma Fofana laa faral, ma xam fi may féeteeg yow.
Dóor yet du yoon.
Fofana dem te dem tàgguwoo sa borom kër du yoon. Parce que l'islam sax moo ko njëkk sib ne benn jéego boo teg rek ñu ngi lay muulu. Te l'islam xam nga amul werante, amul ndaxam l'islam moo ko wax, est-ce que non non, dafa wax tab appliqué la. Wala déet? Donc foofu man duma fa ànd ak moom. Te ñiy déglu ñëpp, kenn du ànd ak kenn ci nga génn sa kër te tàgguwoo sa borom kër. Waaye nag est-ce que justifié na dóor yi?
Es nee na ma xanaa yow da ngaa volé tey.
Kii.
Man ñu bëri ñu ngi naan, ñu bëri ñu may envoyé message neel foofu na mu noppi.
Eh, Fofana.
Mais li nga wax yow, li nga wax mantu.
Tey xanaa da ngaa volé.
Xoola mantu, li mu wax dëgg la de.
Es volé wu ma. Jigéen du génn kër ga te du
Mais foofu- Waaw, loolu d'accord nañ li ngay wax ni ñun
Kati Gay nee na bu ko deret laal.
Ñun ñëpp wax nañ ko.
Mais dóor.
Ñëpp d'accord nañ ne.
Dama ne Jigéen da ngay am kilifa.
jigéen dafay am kilifa.
Doo kër ga te doo fa tàggoo.
Te booy génn da ngay tàggoo. Est-ce que
Boo tàggoowul, bu ñu abbee sa lex bi lu la ci fekk yow la.
Xam nga jigéen nga dóor ko bu fekkee wannu xoola bu wannul lor.
Waay yow.
Yow ñaar ñu bëggante sax, xam nga la moo ci wax, xam nga da ngay maanu, d'accord nañ loolu, ñëpp xam nañ ko.
Galotaal nee na foofu day suus.
Ki nga xam laa suus dafay ko dafay di suus, mais jigéen wérul di nga ko dóor.
Lu tax ba duñ ko dóor?
Yow Yow kii waa AGS dañ lay fekk fii.
Sëbi Gaspard. Déedéet, waxuma jigéen bu war na lool. Dama ne góor sax du dóor moroomu góoram.
Baaba mi nekk Zang yow la faral.
Su ko defee ba gaañ ko, moroomu góor ba day ut certificat médical, porte ko plainte, ñu tëj ko.
Waxuma la jigéen nag.
Waxuma la ak nag.
Dama ne la.
Yërmande bi nga war a xoole jigéen, bëtu yërmande bi nga war a xoole jigéen.
Borom kër moo am Ci soxnaam.
Droit bi mooy dóor.
Mais droit dóor bokku ci.
Droit bi mooy bu jàddee nga jubbanti.
Jubbanti.
Waaw, waaye waxuñu la li l'islam sax dafa tëral nu ñuy dóoree.
Il y a plusieurs manières, plusieurs façons dóor.
Waaw, mais am na fooy yegg. dóor dafay am pour
Foog naa l'islam bantu bale la wax te te booy dóor sax moom warul gañ ni, foog naa warul gañ ni.
Waaw, mais ku wannu
L'islam caw la.
Maanaam dóoru kii, dóoru neexalaate daal.
Man dóoru neexalaate.
Dóor bu jonge.
Loolu moom mooy indi.
Nee na dem na ba nga xam ne nee na sax da nga koy dem na ba nga xam ne sax kawlal ba da nga koy dummóoyu pour yar ko.
Ci l'islam dóor Mais même ci l'islam dóor bi.
Loolu am na, mais waxuñu la dóor yi ngay wax yow dóor yi nga wax.
Am na ñoo xam ne am na ñoo xam
nooy.
Dafa nooy.
ne di nga leen wax ñu dégg, am ñoo xam ne di nga leen woo ci ruq.
Sama tonton Pape Fall Gossas nee na dóor bi du yoon.
Dégg Waaye moom
Du yoon. Yow tey moom da nga daan moom foofu moom tey amoo fan.
Da nga suus de. Galotaal wax na dëgg, da nga suus de.
Génn ca kër ga te tàggoo woo.
Du yoon.
Loola ca fekk yow la.
Du yoon, waaye dóor bi du yoon.
Ah kay,
Daa toj ñar bi fi ne nii.
Maam Jaara Fam nee na laay foofu lu ko dal.
Sama yaay maam Jaara Fam ñu ngi koy nuyu.
Yaay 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 nag.
Yaay bo yaay.
Yaay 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 nag.
Foofu yar am na.
Foofu. Waa ji dañ koo tooñ.
Yaay maam Jaara Faam nee na foofu li nga fi wax tegul fenn.
Bant dañ koy jubbanti,
Waaye dañ koo tooñ mu toj ñar bi.
Ñoom ñëpp ay féministe la.
Daa toj ñar bi.
Du question de
Féministe la rek.
Ah, Maam Jaara Fam.
Fam féministe la.
Jabar du pour dóor.
Féministe la.
Borom ginnaaw rey sunu yaay.
Nit ki lu mu la bëgg bëgg bëgg.
Ins nee na yóbbante na ma pes ci yow.
Waa ak ni ma yóbbante ay koŋ.
Xaaral ma ñëw jottali. Xaaral pusil.
Jege si, waaw. Es.
Na ñëw.
Su nee na
Su
Nee na ndigalu ins jëfe la. Pes ñëwal.
Déet, ñun ñëpp a koy pesandoo kay kon.